Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Waaw, kon defe naa mbokk yi ñu suivre yéen ñëpp gis na, defe naa ne jataay bi bu ngeen ko gisee wala taxawaay bi, defe naa jataayu tiis la, jataayu naqar. Mu mel ni Mondo Sport ñoo ñàkk seen doom muy Moussa Dioum, nekkoon xarit ci ñi ànd ak ñi ba Yàlla jël ko tey. Balla Gaye ngi taxaw, Gris Bordeaux, Baye Mandione ak Sa Thiès. Gris, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaal li ngeen xam ne moom la ñu bokk, muy Moussa Dioum mi fi génne wuy ji boromam.
Waaw, Moussa moom dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Moussa moom kon damay wax ni le monde du sport, particulièrement la lutte, ku ci nekk rek mën nga ko jaale sa morom. Waaw, parce que suñ ñëw fii moom ñëwu tiis la, parce que tamit bett nañu ñëpp nag. Waaw, bett nañu ku lu mbër rek bi nga déggee xibaar bi rek am nga mbetteel lool. Loolu nag moom wax dëgg Yàlla tiis la lool bu dal suñu kaw. Waaye nag mbiru suñu borom nag moom, suñu borom moom bu soxlaa moom jaam bi dafay xaar, parce que moo ko moom, alalam la jël. Waaw, mais nag mënuñoo bañ a metti nag. Waaw, parce que Moussa nag kenn loon ci ñun, bokk ci ñun, nekkoon na nit koo xam ne nag ku ñu ràññee woon la suñu biir. Xam nga ci personnalité am, ci ay jikkoom yi nga xam ne daal wax dëgg Yàlla nit ku ko am rek nit dina la bàyyi xel ci personnalité, parce que feebar bi wax dëgg Yàlla xaw na ko sooxaale tuuti, mais nag dignité am ak personnalité moo tax déggoo ko fenn, parce que nit dara mën na koo wax nga koy dégg fu ne, waaye loolu wax dëgg Yàlla dalul Moussa. Loolu nag ay waajuram ñoo ko yar ci loolu, parce que xam nga loolu la ñuy wax ci kaw rek ci góor gi, ma ne ko ah Moussa de wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa la mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jóge lool, Yàlla bañ ko toppee dara ci ay rëq-rëq, parce que tamit du ñàkk, parce que tamit Yàlla moom xam nga ay mbiram moom moo xam inna Allaha maa sabirin. Xam nga Yàlla na ko Yàlla boo ko Yàlla toppee dara, lépp loo xam ne ay rëq-rëq ci ay njuumte, Yàlla na ko Yàlla fulal bañ ko toppee dara. Waaye daal ñu ngi koy jaale le monde de la lutte, di leen jaale yéen presse bi, parce que yéen ñu nax yéen a bokk liggéey bi, parce que tamit lu dal suñu kaw dal na seen kaw. Ni ngeen ni ñu ko xamee doon jëflante ak ñoom, moom mu bokk suñu biir, yéen it noonu ngeen doon jëflante ak moom. Xam nga xam ko bu baax a baax a baax. Man damay wax ni man Moussa bokk na ci li ma def mbër. Moussa ma njëkk daan mbapat, ma xool ko rek mbapatu Zallo mu tuuti rek, ma ne ah kii de moom benn voyage laa ko war a def. Ma ñëw mu daan ma jëli bu rëy. Ma ne à partir de tey dootuma bëri teg mbër ci àddina di ko xeeb. Kon Moussa am na lu mu def ci man, xam nga moo tax wax dëgg Yàlla amoon dañuy wax ni làmb mën a bëre taxul làmb fay la, parce que làmb am na ci loo xam ne mbiru suñu borom, am na ci loo xam ne wërsëg la. Ñi dàq football ci Sénégal lekk ñu xaalisu football, làmb ji ñi ci dàqoon a bëre lekk ñu xaalisu làmb. Kon boog mbir mi wërsëg la, mbiru suñu borom la, suñu borom moo ci dugal loxoom di ci teral ku ne. Waaye Moussa bokkoon na mbër yi dàq bëri ci làmb ji, ci calcul, ci tactique, ci façon bëre ak démarche. Dama ko doon xoolee sax Moussa Gueye ci taxawaay. Waaye nag ñu ngi koy jaale mbokkam yëpp, di ko baale jaale suñu frère bi ñu àndal, parce que tamit mosuñu ma bàyyi fu ma taxaw rek ci wàllu ci jóg pour fépp fu ma dem taxaw fa mbër dañuy ne sama wet, muy suma frère Balla Gaye mi ñuy taxaw sama wet, bàyyi ma yoon wax moo dem xulle phrasier ñi fi waroon teew ci ay mbër yëpp teew nañ fi, Sa Thiès et tant d'autres. Muy wane ni ñun mbër yi benn bopp lanu. Nous sommes des adversaires ci benn takkusaan, ay adversaires la muy war a bëri. Balla Gaye bi dañu war a bëri le 7 août. Mais tey am na loo xam ne li ñu fi teewal Li fi tax ñu daje fi yàgg na dajale ay nit. Mooy dëgg, moo wóor. Ku ci nekk nag jamono ji na nga ta defar sa toogaay, parce que gars yi dañuy yaakaar ni faatu dem àllaaxira moom paa yu màgget ya fay dem. Dee léegi amul xale, amul mag. Kon boog nañu waajal suñu bopp, defar suñu toogaay. Képp ku ci Yàlla boole sa nawle ak ci liggéey, seen diggante neen ko rafetal.
Waaye li ñu fi dajale tey mooy Moussa Dioum. Mun nañ ko jaale Sénégal yëpp. Moussa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaru ko àjjana yi gën a kawe. Ndax ñi fi teew ñëpp, daanaka mbëri yëpp lañ fi teewal. Am na ñu ci teew peut-être, mais daanaka lii ëmb na lépp. Li exemple mënul weesu li àdduna ñëpp xam nañ ne Gris Bordeaux le 7 août dañu war a bëre. Di ko ñaanal jàmm, di ma ñaanal sama bopp jàmm ak Baye Mandione, Medoune Khoule, Sa Kees, Frasir, ñoom ñëpp ñu fi teew. Ak ñeneen ñi nga xamante peut-être dañoo ñëw ñuy dem. Ba tax na daal àdduna lii rek jàngat la. Jàngat mënut a weesu lii ci lu baax, ci lu rafet. Te yàgg nañoo dajale ci yu mel nii. Muy lu neex, muy lu naqari. Ndax suñu Borom moo bind loolu. Tey da nga am lu neex, suba nga am lu naqari. Kon tey bu teewee fii, ma teew fii, exemple bu mag ak bu rëy mënut a weesu lii. Moussa Dioum a ngi nii, bëri na ak Baye Mandione. Waaw. Bëri na ak Sa Kees. Ay xarit lañu, ay doomu ndey lañ. Man mii di wax ak yow, sama xarit la, sama nit la, xarit ñëpp ñu fi teew la. Mu nekkoon nit koo xamante ne vraiment nit ku oyof la, nit ku baax, nit ku am dignité, nit ku bëgg boppam, nit ku am sutura. Ndax sutura moom boo koy wax, non bokk na. Moussa Dioum nekk na mbër bu am sutura. Vraiment daal ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla mi nga xam moo am moo mën. Yàlla na ko suñu Borom yërëm te xaare ko àjjana ci barke weeru koor gi nga xamante ne am nañ ci moom yaakaar. Yaakaar googu Yàlla na ko suñu Borom dimbale ñu ko rek. Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.